Tapis Rouge Sénégal, leader ci wàllu meuble ak mobilier, 2011 ba léegi ñun ak yéen. Kon yegg si leen ci Tapis Rouge, ay meuble yu yanj, yu am qualité, yu méngoo ak jamono. Lii ci chambre à coucher, oh, ay ca leen, tànn leen seen bu leen neex. Man tànn naa modèlu marque Gucci. Chambre à coucher royale yii day dundal xolwaay. Chambre à coucher majestueuse, ay modèlu chambre à coucher yu bees tàq yegg si nañu. Suñu salon Louis XIV yi rek, oh, ëpp na. Xool li ci salon en cuir ak semi cuir. Du da nga bëgg a décorer sa kër rek? Tapis Rouge te ñu ngi koy jiiñ numéro 1 ci décoration. Ay article de maison yu yànj ci ay njëkk yu yomb. Lii lépp ngir ngeen bég. Tapis Rouge ubbil na leen succursale ci Touba ak showroom ca Zac de Mbao. Tapis Rouge daal ñu ngi liggéey ngir Sénégal jëm ca kanam.
Allô? Oui? Oui? Ah bon? Da nga bëgg ñu gisee? Ok. Ok. Dans une heure sur la corniche. Ça ma régler problème bi pour de bon mu jeex, voilà.
Baax na.
Ma xool. Oh, baax na kay. Xool greffage bi dafa rafet sax. Nii la te ma laa al tubéy nag nga sol.
Tubéy? Su ma solee tubéy, nit ñi dañuy wax damay def fu xale.
Moom da sama umpaañ daal. Yow ngi xale bu ndaw tay fii jongo ma. Tey fa ngeen dem?
Ah, man de xam nga man sa ndijaay Pointe la ma xamal ak les ambassades, ñaari lieux yooyu rek laa xam. Pointe da laa xalaatoon.
Waaw, Pointe baax na.
Baax na.
Baax na kay.
Pointe xewul.
Xew yi déedéet, Pointe nit ñaa ngi fay dem ba tey. Demal leen seen Pointe, ngeen def seen lakk jën bu baax. Parfois nga saxal ko.
Sexal yii, loolu moom dama koy rus moom, ay sexal nit ñi di ma xool.
Dee leen dem ay piscine, boîte, fépp. Des fois nga sol robe bu xat, des fois nga sol jupe bu gàtt, crop top, des fois nga sol sa tubéy. Boo ko deful nag, bu ma jooytu, xale bu ndaw dina ñëw nangu sa jëkkër nga ñàkk.
Subaana laa.
Dañuy nangu sa jëkkër ji laa la wax, yóbbu ko fu mu mësul dem, ko defee nga ñàkk nag.
Loolu moom dëgg la.
Demal, dinaa la téyel bébé bi, naa la géral kër gi, jël sa temps, bul gaaw a ñëw, jël sa temps yaa ngi sama ub.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, madame.
Na ngeen def?
Ça va?
Ça va?
Ça va, merci.
Naka liggéey bi?
Mu ngi nii rek.
Ça va?
Ça va.
Kati, chemise de laa bëggoon. Pour soir, je voulais faire un cadeau à mon mari. Lan ngeen am fii lu rafet?
Ouais, ça tombe bien parce que yii yëpp yu bees la yu ñu defar. Bii c'est très joli.
J'aime bien ce noir.
Ouais. Orange bi aussi.
Allô? Yaay?
Yee, am nga xew de, nuyoo sax duma ko def. Sa turandoo laa gunge léegi. Mu ngi noonu di ñibbi Cees.
Ah, sama turandoo.
Doom jaay takk jabar di te yaay njëkkeli.
Ah, Moustapha mooy takk jabar. Ndeysaan, ça c'est une bonne nouvelle. Kañ la?
Yow daal xam nga lu ma bëgg. Commencé léegi xalaat ñetti tenue yooyu sol.
Ii yaay, commencé nga ay yóbbu ay teraanga ak ay sañse ay yooyu moom du ko jar. Lu may dégg di sol ñetti yére yaay ci xewu jàmbur.
Déglu ma, ñetti yére Soloog summi danga koy def. Ñaareel bi, xaalis salaire bi ngay jël ak lu toll ne salaire bi, ak koo xam ne kii sax dénk nañ ko xaalis mu abal la ko. Yow loo ci def rek dañ la koy dupleel mbaa ñu tripleel la ko.
Yaay, société boo xam ne loo fa munti yóbbu suñ la ndeyalee yaa ngi xaar ñu delloo la ko. Man ay cadeau la, c'est des cadeaux qu'on fait, mais joxewuñ ko pour après ñu mun ñu ko delloo yow tam.
Mais loolu la, looloo fi xew Amina. Ñéppay toog Amina, géew bi balaa ñuy yëngatu dañuy laajte. Premier njëkke baa ngi toog ak état major bu mu mën a àndal nag. Ñu naan xam ngeen ku ñu woo, Amina la ñu woo. Si laay jóg ne leen woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo ku ndeyam nangu. Fekk na pañe yi wër nañ ma, maal yi wër nañ ma.
Non yaay, non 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 non, loolu moom yaay vraiment du ko jar quoi.
Na nga ñëw ñu wax ci Amina.
D'accord yaay, waaw, ok, dafa am fu ma ne, merci.
Waa baax na, maa ngi lay xaar.
Baal ma de. Bi rafet na. Xaaral ma jëlal ko bii. Waaw, dina ko neex.
Monsieur Ba?
Na nga def?
Ça va?
Ça va bien?
Yaa ngi si jàmm?
Yow da nga ñëw.
Nga yéen naa la kay.
Ça va?
Et ça fait longtemps?
Ça fait, ah oui?
Waaw, sa numéro dama la ci woo mais dama la jot.
Sama numéro man?
Waaw.
Ah bon?
Bien sûr.
Ah oui, kon de est-ce que xoolal bul wax dara. Bi yoon ma jël si numéro.
Waaw, d'accord, pas de souci.
Lan mooy numéro bi?
77.
Xoolal bi yoon moom yow man maa lay woo dégg nga.
Waaw, ok, d'accord.
Ça va ci loolu?
Ça va.
Mais yow kii kan la?
Xam nga sama xarit.
Xàmmeewu ma ko. Man woowuma la fii pour nga ñëw di dajeeg sa beneen xarit bay joxante ay numéro téléphone.
Ousmane, kii sama xarit la, moo tax ma jox ko sama numéro.
Non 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 non, dama la ne.
Ousmane, mënoo dal. Da ngay dal, da ngay teey Ousmane.
Joxuma la rendez-vous. Non non non, ah, amul question. Dama la ne joxuma la rendez-vous.
Yaa ngi dégg nga wóolu ma tuuti nga bàyyi sa affaire dof-dof yi ngay def nii.
Amul dof-dof yow laa yow yaa war a bàyyi sa yëfi dof-dof yi.
Sa fiiraange bi nga war a arrêté nga wóolu ma. Nii da ngay gëm sa bopp Ousmane, doo gëm sa bopp tuuti ngir Yàlla.
Eh, déglu ma. Déglu ma. Déglu ma, amul question de gëm sa bopp.
Da nga soof waay yow.
Waay, supprimer numéro bi
Commencé ti nga sa affaire ñàkk fayda yi.
Par respect, supprimer ma numéro bi. Saa waay, supprimer numéro par respect.
Ça va?
Ça va.
Désolé ah, sama oto moo panne moo tax ma tardé.
Heure bi.
Xaaral ma yàgg baax.
Man sàpp naa fi.
Ñu dem fa. Waaw. Ah? Ati lu des. Xamoon ni fii nga jëm xanaa ak say talon.
Yow dama dañ daan génn maag yow.
Ah?
Wala bi ma la takkee tam ñoo ngi doon génn kat.
Waa kii du Aljuma.
Waaw.
Bébé, kii da mooy grand Al, moom moo ñuy fournir suñu produit salon ba.
Ah ok.
Aljuma, kii mooy sama chéri, mooy sama copain bi Lemzo.
Ah.
Grand, ça va? Na nga fi rek.
Ça va.
Ça va, na nga def?
Maa ngi sant.
Alhamdulilah. Soxna, ça va?
Ça va.
Ça va bien?
Yow sa kanam gii am na fu ma ko xàmmee.
Ah ouais?
Maa ngi lay xool sànq ba tey, mais am na koo ma jox. Yow doo xaritu kii Ron.
Ron sama waay la.
Yow la kay. Man kay nee naa mos naa laa gis.
Dëgg la.
Da ngaa gëj kër ga?
Waaw, xaw naa fa gëj nag.
Ah, dee fa ñëw nag.
Non, naa fa ñëw fa nii, naa fa doxantu si incha Allah.
Ah, dinaa la xaar.
Bébé, lu doon toog nii.
Yeah, allons-y. Allez, bonne soirée.
À la prochaine.
Yow dégg nga, yow Ndijaay, xoolal lii dafa neex, ñuy respirer air pur ah.
Ab sa nan ñu.
Ñibbi.
Waaw, jógal ñu dem.
Ah Ndijaay, li ñu commandé nag.
Waaw, bàyyi ko fi, nan dem. Nan dem.
Yow sa changement bi gaaw na di.
Ah yow, ñëw ñu dem, man kay maanal nan dem, nan dem rek.
Ndijaay, yaa ngi daanu.
Night has come and the land is dark and the moon is old. So darling, hey, ma darling.
Ça va?
Mais tay yi, mais nu mu demee nii?
Daal tooñ waay.
Ah, mais xoolal tay bi.
Déggal loolu.
Laf cat. Mais xoolal, da ngay génnee sarax. Ñaari mat la.
D'accord.
Cat dafa gaaw.
Loolu laay def.
Dëgg du neex.
Incha Allah.
Mais waay.
Mi ngi foofu ci kees bi.
Eh. Waa jantal. Waaw, mais sa waay, sa waay. Mais nu mu demee nii?
Sañ nga def, foo jógee?
Non, dama war a am benn mission bu ndaw ba ma waroon dox rek. Xam nga moo ma taxoon a génn quoi.
Ci mission yi rek ak zone poussin bi.
Ci mission non, lii dama tijji armoire bi wadd rek. Ma jël ko sol quoi.
Zone poussin bi.
Mais sinon nag.
Waay.
Mais tey tu es un peu mou là, qu'est-ce qu'il y a, lu xew? Ah.
Man nekkul rek, man nekkul, nekkuma ko.
Ne oh, loolu mooy loolu ci fay.
Kaay kaay kaay.
Tey sama waa ji.
Allô? Oui? Pourtant ñëw naa ci lieu de rendez-vous bi, mais dama am benn contretemps moo tax ma dem. Mais yow sax, mais li may doyee mën nga ma ko wax téléphone. Allô? Allô? Allô?
Salut chérie. Tu vas bien?
Comment vas-tu, Amina? Alors?
Ça va, xanaa génnoo?
Man si génn naa, mais ma demoon seeti la. Fekkuma ko fa.
D'accord.
Et toi?
Ça va, écoute.
Et ton shopping, ça s'est bien passé?
C'était bien, bëgg shopping. Sinon?
Ça va, ça va. Oh.
Sama yaay mu ngi lay nuyu.
Ah, nu mu dundee?
Ça va, je l'ai eu au téléphone. Sama cousin bi Moustapha. Doomu sama turandoo bi. Day takk jabar dans 2 semaines. Et man maay njëkk bi. Sama yaay nag bëgg ko def fii fu xew parce que moom lañ ko yëgal pour mu wax ma ko. Mais là c'est très compliqué parce que li mu bëgg a def man duma ko nangu. Xew yàq xaalis woo ay nit ñu ànd ak moom, tu vois le truc quoi.
Du xam nga
Mais loolu xam naa ko kay, mais il faut que tu sois de mon côté chéri. Xam nga lu tax? Parce que dama nar a moccante ak moom ba mu bàyyi affaire yu bari yooyu yëpp ay futilité la, joxe or, joxe xaalis, ànd ak ay nit def délégation, da ngay dem di sonal ki nga xamante ne nii mooy marié.
Sa diggante ak sa yaay Sama yoon nekkul si.
C'est compliqué. Mais tu es de mon côté. Donc dañuy plaider non xew.
Waaw, dama ne.
Xew bu yem.
Mais defal ko lu mu bëgg rek.
Day compliqué daal. Yow daal sois de mon côté rek chéri. Li si des dinaa xool nu may naxanteeg moom ba xew bi du rëy, ay sol si mi yooyu yëpp du ko si jar quoi, le strict minimum vraiment. Jamono neexatul et puis foog ñu bàyyi yàq. Yow tam.
Calme-toi, je vais te servir à boire.
Quand même.
Du bissap comme d'habitude.
Waaw, du bissap. Merci chérie, tu es adorable.
Ah.
Merci.
Yëpp nag neex na waaye foo ñu wax.
Maa jàmm rek.
Ah, jàmm ko laa la doon.
Oui, maa ngi déglu.
Bébé, jot na de.
Nan si?
Ñu marié wu. Mais qu'est-ce qui nous retient? On est stable financièrement. Yow yaa ngi liggéey, maa ngi liggéey, yaa ngi sa appartement. Gisuma lan moo ñu téye, il est temps. Xaar bi dafa yàgg.
Yow mbaadu Alex li mu ñëwoon keroog gàlle di wax en plaisantant moo la yëngal nii.
Xoolal, Alex Alex la. L'histoire c'est toi et moi. Danga ko bëgg, ma bëgg ko, dañ ko war a def.
Ok. Ouais.
Bébé.
Écoute, on en avait déjà parlé tamit. Xam nga dem amuy mère bi.
Ah, sedd ma de, noonu laay waxe rek. Waaw, Moustapha mooy takk jabar.
Ah waaw, c'est bien, loolu de nouvelle bu neex la, macha Allah.
Ah, neex na kay, waaye bu doon sama sago day ñu ne Moustapha Mamadou Lamine ay takk jabar.
Yaay wuy ma, man damaa gisagul nag, moom daa gis moo tax, mais bu ma gisee rek mu yomb.
Yow bàyyil lu jot yomb, Mamadou Lamine, bàyyil lu jot yomb. Yëf danga koy góorgóorlu. Moustapha magewu la dara, amaana sax yaa ko mag.
Ah, moo tax ngay woo nii, ok.
Yow seetlul booba ba tey Mamadou Lamine leple naa, dugg naa, génn naa. Weer wu jot ma yaakaar aw ma xew, nit ñi xew rek may leple, mais damaa war a fayeeku.
Yaay wuy ma nag, man maa ngi seet daal, damaa gisagul. Bu jotee rek yomb.
Ma ne déglu ma Ki fiy ñëw nag Clémentine, démb la mu jeex man teraanga lu ne andi na ko fi, ñu ne déetawaay mu def ci enveloppe bu duun takkal kooku. Kooku du cas social. Sinon rek téléphone la ma waxtaan ak yow waxu yaay ak doom, bu dee yëf yi fonctionné wul nga teel maa wax ma xam.
Ngeen ni?
Bu yàggee ñu jiiñ la ko, sa moroom yëpp am nañu jabar ak ay doom.
Waaw, ba tey bu la neexee, amul benn problème.
Bu dee daal wóolu nga sa bopp, takkal jabar.
Waaw, baax na, baax na yaay, baax na. Dafa am fu ma nekk, daa am fu ma nekkal, waaw, ma rappelé ci kanam, ok.
Nga rek Anta moom mooy loolu. Ay Anta bi ñu génnee ba tey, je t'aime bi ñu ko xaw waxantee ba tey, puusul paasul, bougéwul mètre. Saay biisu biisu laa wax pour ma am ko, jéggi silaat la, damay saraxu pour am ko ci Anta. Moo tax bàyyi naa ko.
Non, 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 faut même pas penser à cela.
Ah, def naa ko ba pare.
Xoolal, na doon looy mujjee def.
Ah bon?
Ah oui, bien sûr. Sa waay, lu baax ku ko am da nga koy téye, rawatina lu ñëpp bëgg. Man xam naa bu baax li ma la wax, ndaanaan laa, l'incontournable et l'incontesté. Xool ma, maay paaka 108 bi. Man dama mbappat ba wër, pëtëxal naa, sàjj roof naa, galañ tàggu naa, mbaar rëkku naa, junjunj rocc naa juróom-ñaari peccum jëmbax.
Tey sama copain.
Fii lu ma la wax takk ko téere. Ku mel ni Anta, non, dafa jafe ci jamono ji. Xale bu takk ba mu dëgër téye ko, joxewu ko, lu jafe la. Te xoolal, ataaya balaa neex nga fekkee lëwal. Kii téye ko bu baax a baax, lu leer laa lay tegal. Pour le meilleur et non pas pour le pire, hein. Téyel bu baax a baax.
Ah, baax na. On verra. Mais saa waay, dama koy bëgg a laaj temps yi, dama koy fàtte. Yow, sama cliente bi mu la wanoon, anam foo leen toll? Demee noonu.
Grande dame ñoo nekkoon léegi.
Léegi nii?
Léegi nii ñoo newoon man ak moom. Dama ko jël, xam nga, yóbbu ko ci benn restaurant, gëmloo ko ni maa ko moom, patati patata, ñu wax maak moom teg. Ba fin temps yi gañe woon naa de. Fin temps, fin temps.
Waaw, après?
Non, jékki-jékki xoolal, gérante bi ñëw commencé teg yàq, naan sama cousin wa moom fii, mu ngi France, mu ngi Bordeaux, Nice, Paris, yàqate.
Mais nag wuy ma, yow sama copain nga, sama waay nga. Wuy ma, dinaa la jox bu gën a tàng, xam naa li ngay wër.
Lan?
Xam naa li ngay wër.
Ah, dafa ndànk. Waaye saa waay, xoolal, da nga koy dëfalee nii rek.
Ah, déggoo ma. Tey sama
Da ngaa garaaw, mais ba transversal yi baax na.
Lépp nice.
Moom dama teel a feral, baaxuma. Dama teel a feral, dama ko bëgg.
Waaw umpaañ, lii la la nii sama tontu lu muy def nii? Man damaa tiit sax, yéen seen dugg bi seen génn bi gën a uute, lan la?
Ute na moos. Man daal
La moo xew foofu?
Sa ndijaay, ñun daal ñu ngi woon ci suñu jàmm ak salaam.
Waaw.
Di waxtaan, di fàttaliku bon vieux temps.
Waaw.
Waaye naka la ñu gis sa copain bi, xaritam bi, sa copain bi.
Kan lem Ron?
Ron.
Waaw.
Xaritam bi te mu ñëwoon fi rek.
Kan, Lemzo?
Merci, Lemzo. Ak benn xale bu jigéen bu xees nii, bu jongoma sax. Naka lañ leen gisee rek, comportement Ajjuma changé carrément, man xàmmeetuma ko.
Nga ne ñoo ñëwoon foofu?
Lemzo Ak benn xale bu jigéen bu xees nii. Bu rafet sax. Dëgg Yàlla.
Ku am yaram nii.
Waaw, moom daal nee na ma kiyam la. Moo boobu ngeen koy waxee xaw ma fidèle cliente, da koy jaay ay bagage affaire yooyu, loolu daal la ma wax. Loolu la ma wax de.
Clémentine.
Ah? Loo wax? Clémentine. Kon kooku ma gis mooy Clémentine. Maa ngi door a xam lu war a changement bi. Ba tey baax na.
Ba seen soirée yàqu na nii.
Et oh.
Koŋ koŋ.
Ah oui, entrez.
Asalaamaaleykum.
Eh Ron. Ah non non non, jarul sumi, jarul sumi, jarul sumi daal yee.
Na ngeen def waay?
Axel, Axel. Comment vas-tu, jeune homme?
Ça va?
Ça va bien.
Tey de jéngu naa ko moom.
Ah.
Comme que chaque jour ma wax la dinaa ñëw. Tey suba, tey suba. Tey bu ma wàccee rek damay.
Waaw. Waaw, mais Axel, Axel, assieds-toi, assieds-toi.
Aïcha.
Mais tu es chez toi.
Ça va?
Hein?
Léa, ça va?
Yaa ngi si biir kër.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, njaboot gaa ngi nii ah. Mais j'espère que xam nga sama njaboot gi ah. Ndeya.
Ndeya moom ñu ngi ko bu baax. Par contre Aïcha laa gën a miinante. D'ailleurs tey bi muy jàngi sax maa ko déposé université.
Ah bon?
Moom sama rakk la moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mon fils, na nga def?
Yaay booy.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va?
Ça va bien.
Maa ngi siyaar bu baax.
Bien, merci. Mbaye dégg nga naan Aïcha nga gën a miin.
Ah, moom de sama jigéen bu baax la moom.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Kon Aïcha am nga koy waxal ci koñ bi. Ah, macha Allah.
Elle est gentille moom.
C'est sœur là. Loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Ndax dëkkandoo jàmm ci gën.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais sinon naka liggéey bi nag?
Ah papa, ça va, ñu ngi góorgóorlu rek di tëb ko daanu di tës tësi. Comme d'habitude rek.
Mais góorgóorlu nag mooy tax a doon góor.
Dëgg la.
Waaw, te man nag yow loolu bokk na ci li tax ma estimer la.
Dëgg la.
Parce que gis naa ne vraiment yaa ngi da nga am liggéey.
Dëgg la.
Di dundee sa ñaq. Ah, boole ci itam nga vraiment jox ma cër.
Dëgg la.
Te it ma gis ne yow saa yu ma demee jàkk ji fekk la fa. Ah
donc jéem a topp seen tànk rek.
Ah, mais mbir mi nag loolu la de.
Waaw, dëgg la.
Parce que gis nga man mii ngay gis. J'ai roulé ma bosse partout dans la sous-région. Te bi ma fi jógee, j'ai débuté au bas de l'échelle. Ah, mais dama génn.
Dëgg la.
Mais dama gëmoon suma bopp, gëm ni nit ki da ngay ñaq jëriñu.
Macha Allah.
Ma nekk fa di góorgóorlu. Ba tey jii, eh bien alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Donc contrairement aux jeunes d'aujourd'hui, xam nga ñoom moom.
Papa, maa ngi jégalu de, xam nga wuyu appel bi rek ñëwaat.
D'accord, je comprends, oui, je comprends.
Allo.
Salut Arona, comment tu vas?
Waaw, Ndeye Marie.
Je t'appelle à propos de la gérante dont je t'avais parlé la dernière fois.
Waaw, maa ngi ci yow de, je t'ai pas oublié. En fait, xam nga wàllum xaalis moom dafa doy waar. Et te yow da nga réduire sama champ de possibilité, c'est-à-dire da nga ma ne ma wëral la ku jigéen. Donc sama day maa ngi ci yow, maa ngi ci yow, damay gën a xool rek parce que mbirum xaalis moom wax dëgg Yàlla doo ci jël n'importe qui, il faut nga jël koo wóolu.
Là, il y a trop de travail, damay guddee wàcc, lépp mu mën ko def en même temps, c'est compliqué.
Non, t'inquiète, d'ailleurs am na ku ma waxaloon, dinaa ko rappeler xool si elle est disponible. Après je te reviens.
Mais vraiment soxla naa ko, sonn naa trop vraiment, yow rek laa si yaakaar, jàpp si rek.
On est ensemble, on est ensemble, ñoo far.
Ok, merci, je reste à l'écoute. Au revoir.
Fu ma romb daf may nuyu jox ma cër.
Waaw papa, maa ngi yàq waxtaan bi de. Foo ma rocceeku daal daw. Nga dig ma woo urgemment. Il faut ma am
Ëpp naa def nag, toogal xaar reer.
Waaye ma daw rek.
Xaaral reer bi tamit.
Dinaa jaar mu gën a neex. Ñu yaatal. Yenn lay doon incha Allah.
Waaye foog ngay ñëw très souvent si kër gi.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Bu ko defee
gis nga bu ma doon yow. Dinaa toog xaar sa reeru cordon bleu bii de.
Ah, loolu dëgg la.
Merci beaucoup.
Ok, allez, bonne soirée.
Merci beaucoup. Ñu fi baadoolo yi ko mu ne. Naka ngay amee gan ci biir kër gi di kek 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 sànq ba léegi, yow lan la?
Yaa kii waxu leen lu mu fi def. Kii li muy def fii waxu ko de.
Kii li muy def waxu ko mooy loxi lan? Kii lu mu fi def?
Suba ngeen di comprendre demain.
Suba.
Suba.
Est-ce que dañ ko programmer chaque jour léegi?
Xam nga ne loo bëgg laa lay defar. Xam nga ko.
Jeex na, loolu la ñuy def. Xamoo sama copain.
Yo man, what's up?
Nice, nice, maa ngi nii.
Ci loo nekk gaay?
Non, tey moom j'ai eu droit à des soins gratuits quoi. À domicile. Ay pédicure manucure lañ may defal nii.
Saa yow tu es gâté ah. Da nga ak man de. Anta de moo may tëggal raas fan yëpp.
Lu xew?
Saa yi Anta daal bàyyi mu sedd quoi. Ay Anta man lay andil boucan sama biir gàlle quoi. Di ma wax ay wax yi porter plainte, ay wax yi viol.
Koy yéen yegg ngeen foofu kon.
Maag moom àgg nañ ba foofu. Mais de toute façon bàyyi naa ko. Mais saa yow fi mu tombeel sax a gën a neex, waxuma la. Sëru ndeya bi ma la doon wax léegi laa jóge gàllem léegi nii à l'instant nga ma woo, ma dem gis waa këram, gis peeram, père bi dalal ma.
Ah ouais?
Xam nga paa bi nee ma maa gën a sérieux ci quartier bi.
Kan moo yow yaa sérieux yow?
Booy bi dafa pieux. Yaa ma gën a xam waaw.
Paa bi de bu xamoon danger public bi nga doon bilaay du wax loolu.
Oh oh, saa yu ma bu ma yàqal damay politique waaw, maa ngi sama mission, dama sérieux, dama pieux, bàyyi mu sedd.
Waaye neex na booy, ñu déggoo ci kanam. Yes, tout à l'heure.
Bonsoir la Marie. Ça va? La plus belle.
S'il te plaît. Yow lan nga fi def?
Mais Ndeye Marie, qu'est-ce qu'il y a encore? Lan la?
Lan ngay def sama boutique?
Mais su ma la seet si fan la lay seet si?
Nga fekk ma sama kër. Ici c'est un lieu de travail.
Doucement.
Tu sautes sur tout ce qui bouge.
Mais
Bëgguma nga ñëw sama lieu de travail. Tu as bien compris?
Mais tu es ma femme et puis on a des enfants ensemble.
Même bu nu amee ay doom, ils sont à l'étranger. Donc je n'ai rien à voir avec toi.
Ah, d'accord. Doucement, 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 doucement. Ah, maintenant j'ai compris. J'ai compris. Encore rumeur yi ñu la yóbbaale.
Yan rumeur? Yow yaay defal sa bopp.
Yi ñu wax ci mbedd mi naan par exemple doomu gardien bi ma sekk moom dara.
Racine, da nga sekk dara doomu gardien bu tuuti boobu. Ay Racine, décidément tu ne cesseras de me décevoir. Tout le temps danga may teg gàcce. Yow kañ ngay changer? Oh mon Dieu. Sache nag que je regrette vraiment de m'être mariée avec toi. Bu démb doon tey leneen la ñuy wax. Pour la dernière fois, dehors. Racine, dehors. Ah demoo, je vais te fermer à l'intérieur.
Ndeye Marie, Ndeye Marie, am na dellu si sa xel mi. Sache que tu es toujours ma femme. Je ne t'ai jamais divorcé.
Di nga ma libérer par A ou par B. Je vais faire le nécessaire. Di nga ma may sama baat.
Kooku sa xalaat la. Fasewu ma tey, fasewu ma lëkk. Waaw.
Bu fekkee dot bi la, dinaa ko wàññi ba mu mat, ma woo seen waa kër jox leen ko nga may ma sama baat.
Ma waxoon nañ ma ko.
Da ngay ñàkk jom.
Waxoon nañ ma ko.
Fàtte ne dot bi sama alal la woon.
Bu la neexee.
Ci biti.
Man bettu ma.
Ci biti.
Ci prix.
Ñàkk jom. Ci kii bi lay maa ko jéppi.
Foo jëm yow?
Damay ñibbi.
Ñibbi heure bi, lu tax ngay ñibbi heure bi?
Bébé, toi aussi, je t'avais expliqué, wax naa tey sama journée dafa metti.
Ah mais et après dama pare ci yow ba nga ñibbi. Ah non moom.
Il faut ma ñibbi si fan yii damay tardé.
Du ci dem.
Bàyyi ma ñibbi rek.
Nii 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 quoi. Ok.